Ni nga ko waxee, donc bu dee stade bi ak fii nii daral bi, ñoom ñoo bokk délai, durée bi 3 mois la. 3 mois mooy 90 jours, yooyu lañ leen jox. À partir de tey, ñun jàpp nañ ni daal liggéey bi commencé la. Waa ARD jàpp nañ ni liggéey bi commencé na. Donc ARD ñooy contrôler lépp lu ñuy def. Su retard su amee, am na lu texte yi wax, ñun ñooy xool pour am ci matière sanction. Bu dee du TF, waaw, bu dee TF la nag mun nañ sanctionner. Bu dee du TF, xam nga léeg-léeg nit gàllankoor mun na ñëw bi nga xam ne ni ñun ak waa ARD mun nañ ko constater ndox. Waaw, mais Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Bu dee montant yi nag ba léegi rek ñu ne bon, peut-être 30 millions. Donc fii tamit bu ma nekk ni ñu ngi ci 12 millions. Waaw, donc loolu mooy li nga xam ne nii valeur marché bu nekk.
Waaw, ñu jëm ci stade bi, moom dafay àndaleeg tribune wala kii Clôture kese?
Non. Stade bi clôture kese la. Dina am tamit toilette yu nekk ci biir. Waaw, parce que mënuñu miir kese, léegi ñu bàyyi noonu miir bi, léegi ku soxla sa bopp ci biir noonu mun ngaa dem ci miir bi di ko yàq. Mais nag dañu ci suuraale ay toilettes. Maintenant lu des li, xam nga suñu doole bi fu mu nekk ni ci lii la yemagum. Léegi nag ñaan nañu Yàlla, donc ndànk-ndànk dem ba am grille protection terrain bi, dem ba am tribune. Waaw, ak yooyu yëpp. Donc infrastructure bu war a am ci stade, bugg nañ mu am ko, mais nag comme ni ñu koy waxee ci tubaab, petit à petit l'oiseau fait son nid.
Dimension bi mën nañ ko xamaat?
3 hectares la.
3 hectares.
Waaw, donc xam nga ci biir 3 hectares lu ne xej na ci.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, te nuyu ñëpp ñoo xam ne te fu mu nekk nii Yàlla def nañu assister ci pose première pierre u stade municipal Fissel bi. Bon, man nag maa ngi wax ki turu Pape Mbodj, di président ODCAV bu Mbour, mais aussi di wax ci tur yi li nga xam ne ñoom ñooy la famille sportive du département de Mbour. Pape Mbodj dëgg-dëgg moom ma dënk ay kaddu yoo xam ne tey fu mu nekk su ma ñëwee ma jëbal ko ki nga xam ne moom mooy kilifa gi di monsieur le maire. Kaddu yi nag kaddu si cant la, surtout ci effort yi nga xam ne moom moo ngi koy def ci wàllu li nga xam ne mooy wàllu sport. Tey jàpp nañ ne Fissel bokk na ci commune yi nga xam ne tey fu mu nekk nii dëgg-dëgg am nañu effort yoo xam ne ñoo ngi koy def bu baax a baax a baax ci wàllu sport, surtout ci wàllu subvention, mais aussi ci wàllu jàppale ndaw yi pour que tey fu mu nekk nii ñu taxawal ay ASC yoo xam ne digne de ce nom. Donc tey su ñu demee ba tey ñun am mëbët boo xam ne doon doléance bu yàgg boo xam ne ni ñaa ngi ko doon jooy, ba tey Yàlla def ñu taxawal pose première pierre pour taxawal stade municipal de Fissel, dañuy def rek rien que pour mun a tàccu, applaudir te sant Yàlla, sant aussi ñi nga xam ne ñoom la seen xel def ak seen yéene tax ba lii mën a taxaw. En tout cas, famille sportive département Mbour ñëpp kontaan nañ ci lii nga xam ne moom moo am tey, te ñoo ngi lay sant di la ñaanal aussi Yàlla gën a dooleel, Yàlla gën a jàppale pour que tey fu mu nekk nii projet yi nga am ci wàllu sport, mais ci yi nga xam yeneen domaines yëpp, Yàlla mën na si jàppale pour mu gën a mën a réussir dans le bénéfice maintenant de la population ficelloise. Merci beaucoup.
Kaddu yi may yëkkati nag da di kaddu yi ndaw. En tant que président du conseil communal de la jeunesse bu Fissel, dañ ci sant bu baax a baax a baax ñëpp, te ñu xam ne lii ñu xes bay def nii mbiru jeunesse su Fissel ñëpp la, kon dañoo war a sant bu baax. Dañuy tàmbalee sant bi ci ñi nga xamante ne mooy kilifa diine yi nga xamante ne ñoom ñu ngi ñaan guddeeg bëccëg, waaye ñu sant suñu doyen yi nga xamante ne xëy na depuis lu yàgg a yàgg ñu ngi doon xeex di jóg ak a daanu ngir lii am. Ñu mujjee nag ci suñu autorités yi, surtout maire ak équipe technique am yëpp nga xamante ne vraiment effort bu nekk def nañ ko pour jeunesse su Fissel jëm kanam. Lii nag bokk ci pas yi nga xamante ne vraiment xam naa ne dina tax jeunesse bi gën a gis seen bopp ci commune bi, mais aussi ñu gën a xam ne kat commune bi ñëpp taxaw nañu ngir que mu dem ci kanam. Vraiment ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, te ñun ñëpp lépp lu ci waay mën a def, muy ci xam-xam, muy ci côté ko, muy côté bu mu mën a nekk rek, pour que mu jëm kanam, ñun ñëpp ñu def ko, xam ne suñu moomeel la, moomeelu jeunesse bi la, parce que suñu nee stade moom jeunesse daanaka moo tax ñuy wax.
Kon nag ñu gën a sant Yàlla bu baax rek, gën a jàpp. Yéen aussi ngeen, yéen mag yi aussi, ngeen gën ñoo ñaanal rek Yàlla def yeneen xewal gën fee tuuru. Yéen ñi nga xamante ne ay way jëfkat ngeen aussi, Yàlla may leen kattan boo leen di gën di defee ba nga xam ne Fissel lépp lu ñu fi bëgg rek dina fi am. Aca, jërë ngeen jëf, wasalaam.
Gaawee te ànd ak qualité, loolu la ñuy ñaan. Engagement boobu tamit la ñu jël pour def ko, ngeen gën cee ñaan na, parce que comme ni ngeen ko ñaanee rek, ñaan moom mooy lépp. Waaye ñu ngi leen di seedeel daal, di leen jot li suñuy kàddu ñun ci engagement bi ñu am ak le maire. Vraiment ñoom li ñu waroon def seen côté mooy lancé nañ ko, ñi ko waroon gañe gañe nañ ko, Yàlla dogal na ñun la. Taxaw nañ tamit pour liggéey ko ci nu mu gën a gaawe, ànd ak qualité. Loolu ñu ngi leen koy fàttali, di jéglu bu baax nag ci kàddu yi, malgré que sax bu kilifa yi waxee, maire wax, ñun moom mën nañ ñëw rek xëy na appliquer. Mais nag jaadu na tamit ñu xam entreprise bi demee, ñu mën a xam ne nii wala suñ ko gisee ne tel entreprise day travaux yi dañ ci war a laaj wala yooyu, xëy na mën nañ jaar ci maire. Mais buñ ñëwee daal, li leen mën a rassurer mooy incha Allah bëgg nañ ñu liggéey ko ci ay délais yu gaaw, ba pare tamit nekk une bonne qualité, incha Allah.
Jërëjëf Ndiaye, maa ngi tàmbali par nuyu ñëpp ñi fi teew, commencé que par monsieur le maire ak kilifa diine yi, mais aussi président zone bi muy Sem Diouf, également di nuyu représentant ODCAV bi muy Sessoum, un ami, nuyu également mon ami Baye Sine, nga xamante ni du man maag moom doo nga def déplacement, peut-être ñeneen def nañ déplacement bi, waroo ñu bëggoon a def déplacement te mënuñu ko. Mais li waral déplacement bi mooy c'est pas tout le temps la chose yu mel nii di arrivé, parce que président zone 10 wax na ko, luñ yàgg xaar la, dañ yàgg ci zone bi trop di daw gannaaw stade municipal. Donc bu ñu demee tey ba ñu jàpp bés bi ne dañuy def pose première pierre, lu waay jàppoon daf ko war a bàyyi, parce que xam ne luñ mën di am ci biti aussi, Fissel moo ñu gën a ñor. C'est ça, lu ñuy def ci biti rek pour indi ko ci biir commune bi la. Kon bu ñu amee occasion bu mel nii, pour rien au monde mënuñ ko rater. Raison pour laquelle parcourir nañ des centaines et des centaines de kilomètres pour ñëw teew bés bi, ndax ñor nañu trop. Ça fait partie du développement, donc de l'émergence de la commune de Fissel. Loolu moo waral suñu teewaay tey jii nii.
Voilà, ban conseil ngay def par rapport ak jeunes yi nga xamante ne parce que da ngay dem demander benn projet, demander ko, demander ko ba ñu jox la ko, yow nga war ko toppatoo, toppatoo bi si war ku nekk demee côté, maanaam ñu président lañ fay bàyyi, après moom mu des ak mbir yi. Yan conseil ngay jox ñi nga xamante ne tey moom lañ jox valeur, war nañu war a defal valeur 30 millions tey?
Ndiaye, xam nga lépp ñëpp lu ne ku ne la, maanaam li ñëpp bokk, ku nekk da nga ko war a def sa moomeel. Warul doon loo xam ne nii dañ ne président bee ko moom, président zone 10. Non, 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 président zone 10 ñun ñoo ko tànn teg ko fi, parce que dañ ko wóolu, jox ko suñuy pouvoir pour mu doxal. Donc suñuy pouvoir la yor, ñun tamit dañoo war a xam ne lii suñu mbiru bopp la, parce que affaire civisme lañ ko war a def, affaire citoyenneté lañ ko war a def. Yow yaa ko moom, yow mii Ndiaye di reporter, man maa ko moom, monsieur Ndiaye Baye Seni moom moo ko moom, ainsi de suite. Donc ça doit être le bien de tout le monde et de chacun. Kon lu ci waay mënta def na doon lu baax luy jëmale commune bi ci kanam. Parce que exemple bi ma ciy joxe rek mooy les récents événements yi arrivé au niveau de l'arène nationale. Gis naa ñuy daje ay chaises, di sànni par ci par là, ainsi de suite, te xamuñ ne mbiru Sénégal la. Mbiru Sénégal ñun dañ ko war a sàmm. Ñun jeunes yi, ñun ñi nga xam ne ñooy magu ëllëg yi, dañu war a sàmm, def de telle sorte que développement Fissel commencé par ci, parce que ku nekk da nga war a apporter une pierre à l'édifice pour que Fissel mën a gën a taxaw à l'instar des autres communes. Parce que nag bu ñu fàtte ne Fissel, bu ñu rappeler un peu l'histoire, mon ami historien là mën na ko rappeler, donc chef-lieu de canton la woon. Ba ñu cité ne kii jàngale na fi Dia, donc le président Mamadou Dia jàngale na école primaire bi. Kon ñu xam ne Fissel lu yàgg la, waroon nañ romb fii. Bu dee rombuñ ko nag ba yegg si fii tey jii nii, dañu war a jàpp sauvegarder ko de telle sorte que demain après demain ñu mën a am raison, am yeneen, mën a rattraper un peu l'histoire, bien que ce sera très difficile. Voilà, loolu moo war a tax daal ñuy appeler à la responsabilité de tout un chacun, jeunes yëpp, xale yëpp, mag ñi sax, ku nekk xam ne mbiru ñëpp la.
Jërëjëf. Merci beaucoup.
Merci Lamine. Maa ngi nuyu, comme ni ko grand cëpp waxee rek, le maire, le chef religieux, nuyu donc Omar Sow, représentant ODCAV Mbour, ak suñu président de la zone 10 donc de Fissel, di nuyu ñëpp nag.
Waaw, impression bi mooy mbégte rek, parce que nag lu ñu yàgg a doon wër la, yàgg koo wax, yàgg koo lëmbër ci, yàgg see dox. Tey suñ demee tey bay poser tey première pierre bi, ah, loolu mbégte rek lañ ciy am, voilà.
Voilà, yéen comme tey yaa yore mbirum xaalis bi, mbirum yaa féete ca mbirum koppar ga, dañ lay laaj rek yan maanaam yan jumtuwaay ngeen di wala yan mébét ngeen am ci stade bi.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla nag stade bi gaaw pare comme niñ ko waxee, parce que 3 weer la ñu wax ne war na mën a disponible. Kon espérer nañ incha Allah rabbi jouer si nawetaan. Ah, comme stade municipal nu muy fonctionner rek, defar ay ticket, ah, di jaay comme ça ASC yi mën cee gis seen bopp, ñoom it ñu mobiliser seen i supporters ñu ñëw. Ah waaw, loolu daal mooy njëriñ stade ak sécurité bu ñu ciy am. Ah, li si des nag, maire wax na ko, nee na toq-toq moo gën yuret. Nee na dans l' avenir incha Allah mën nañ am tribune. D'ailleurs sax suñu am na nu ñuy doxalee rek, loolu itam opportunité la, parce que lii itam maire dafa teg rek benn pas. Foofu it dinaa si profité lancer doomu Fissel yi, les ressortissants de Fissel. Surtout te ñu war a mën a am, mën nañ am ay relation ak ministre bi mbala am ay partenaires yoo xam ne tey mën nañ leen a solliciter bañ defal ñu tribune, parce que loolu itam de participation de développement endogène dafa am solo lool si dëkk. Du maire rek moo mën a def lépp mbala l'équipe municipale moo mën a def lépp, kon ñëpp a ciy jàpp. Donc tey lii tey ñu gis nii muy 30 millions yi suñu xaalis la, du partenaire du keneen. Donc kon yaakaar naa li si des nag ñun la. Voilà, ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp ba dimension bu ñu bëgg tey stade yi municipal Fissel bi egg, ñun yaakaar naa suñu booloo ASC yeeg ressortissant Fissel yeeg doomu Fissel yeeg ñëpp, yaakaar naa dinañ ko fa yeggal ba ku nekk mën si gis boppam. Waaw, sama ñëw nag moom mbégte la, mbégte la. Ñëwal naa tey Birane Lo, Yàlla na ko Yàlla yërëm, parce que président Sem rek mu ngi koy wax ci discours am. Moom it macha Allah, il fut un jeune engagé de développement Fissel rek moo ko ñoroon. Ñëwal naa tey Serigne Diop, tey suñ demee tey ba bëgg nawetaan bay dugal bay nekkoon un grand buteur, tey Yàlla ak ñoom la. Donc ñëwal fii feu également, donc kii jëkkëru kii fay bi As Fay. Waaw, ñu ñëwal fii As Fay, ah, ñëwal fii Jib Dieng, ñëwal fii donc l'intendant, ah, feu waa ñoom Saliou Faye. Ñun ñëpp daal vraiment jeunes yi engagé woon tey doon rêvé lii tey ñun ñoo leen fi jëmmal. Ah, ba ci loolu nag ñu teg si également ñëwul fi grand yi, ñoom grand Jules, ñoom Mbaye Sène, ah, ñoom Papa Ndig Dieng, ah, ñoom Birima Ndiaye, Assane Fall. Ah, ñëwul nañ fi daal grand yi fi jiite woon, donc les anciennes gloires yëpp vraiment ñu ñëwal nañ leen tey. Donc mbégte rek lañ am.
Gën a yombal.
Waaw, côté finance moom loolu rek d'ailleurs dama koy ranger si côté finance. Loolu koom-koom la d'abord, parce que tey su stade bi pare tey chef religieux tey su ko soxlaa mais da koy louer, ñu dugal ko si kees bi. Tey jii yow Lamine comme borom business la, borom affaire la, tey su demee tey ba am contact ak Wally Seck envisager indi ko, mais loolu itam de non seulement dinañ gagner côté financièrement dinañ gagner, mais itam côté sécurité itam am na si solo lool. Te yaakaar naa liggéey bi dina nekk liggéey bu ñu wóolu ñun incha Allah, parce que même si discours entrepreneur bi insisté na mot boobu, notion de mot de qualité, qualité bi souvent dama ko ciy déggaat. Su qualité amee rek si sécurité am, yaakaar naa fépp fu ñu bëgg a mën a liggéey nag jot ba doomu Fissel itam xam ne bijou la ñu yor. Un bijou doo ko ñëw rek di ko sànni di ko gâté. Di bijou dañ koy entretenir. La yaakaar naa loolu incha Allah suñ si Yàlla yóbboo ak jàmm dinañ ba ñu koy inaugurer dinañ ci gën a insister bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, d'abord damay njëkk a féliciter Fissel TV ci liggéeyam, parce que dëgg-dëgg mooy suñu télé, ah, il faut dire juste que ñu ngi ñuy accompagner à chaque fois. Waaw, comme ni ko ñëpp gisee, tey lañ doon def pose première pierre clôture stade municipal bu Fissel. Mu doon bés bu mag ci ñun, tax véritablement ñu bàyyi suñu liggéey yëpp, woowoon président ASC yi, woo comité directeur ñëpp vraiment pour ñu def teew, parce que suñu bés la lañ mën a wax.
Ñu kontaan ci bu baax a baax a baax. Impression yi ay impression mbégte la. Soo gisee sax gars yëpp ay muuñ fi mu toll nii, parce que dañ ko yàggoon a bëgg. Ñun nag juste continuité lañ yor rek, comme ni ma ko waxee woon sànq ci discours bi. Vraiment am na ñu ñu fi jiitu bu baax a baax a baax. Xanaa Yàlla moo ko yombal ci ñun rek mu amee ci ñun, mais am na ci ñoo xamante ne peut-être mënoon na amee foofu. Donc loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Donc di gërëm encore une fois conseil municipal bi bu baax, gërëm autorité ak ñëpp ñi ci jàpp. Xam nga soo limee da ngay juum, sinon da ngay am ñi ngay bàyyi, te loolu waruñu ñun ñii. Donc ñëpp lañ gërëm ñoo xamante ne jàpp nañ ci pour que mu yemb. Di gërëm entreprise bi te di ko naan nag dañoo yónni te yàkkamti ñu, yónni nañ ñu yàkkamti ñu bu baax a baax. Donc entreprise wax nañ ko ko, bëgg nañ incha Allahu rabbi nawetaan yii di ñëw vraiment képp ku bëgg a dugg ci terrain bi nga dagg, su dee billet 100 francs sax nga dagg ko. Donc loolu aussi comité directeur ak commission financière bu Ousseynou Ndiaye jiite, ñoom ñoo koy déterminer. Donc loolu yëpp yëfu kanam la, mais yal na Yàlla sottil daal. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla lafal ñu cat pour que vraiment niñ ko bëggee ñu amee ko noonu. Mais encore une fois ñu ngi leen di gërëm, di leen sant yéen ñëpp. Kii ma dendal nii moom moo yore commission sportive. Donc le nouveau président de la commission sportive, maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax. Muy l'homme borom 12 métiers laa mën a wax, parce que tey mu ngi def reportage, mais ci terrain am lañ nekk. Moom loolu mooy organiser match yeeg yooyu. Ñun dañ koy yombalal rek, nekk fii peut-être ay représentants, ànd ak aussi waa ODCAV ci accompagnement bi. Ñooñu bàyyiwuñ ñu ginnaaw. Ba ma woowee président Pape Mbodj di ko féliciter ci ndamam bi mu am barki démb. Donc dafa yónni Omar Sow muy délégué zone au niveau de l'ODCAV, mu ñëw teewal ko. Waxtaan bi waxtaan bu am solo. Donc sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax. Waaw, dañoo ne maire suñu clôturé ba pare nañu jéem a jëmal ay tribune, parce que aussi ci tribune yi moom mooy gën a sawarloo supporters yi. Xam nga supporter ñëw taxaw souvent day xaw a kii, mais dañ ko ne tribune yi na am dem ci ba ay vestiaire sax, parce que bëgg nañ comme dans l'avenir ñu ngi xalaat ay équipe de ligue pour la ligue professionnelle Fissel am benn club. Kon lii déjà c'est un premier pas. Am na leneen tamit muy yokk subvention bi. ASC Fissel yi sonn nañ trop, fu ñu taxaw dañ koy wax ñu gën a yokkaat, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax, parce que ku la defal lii une valeur de 30 millions, vraiment ay 4 millions subvention yooyu war naa mën a am. Donc en tout cas je pense que ils sont dans de bonnes dispositions et ñun aussi ñu ngi waxtaan ak ñoom di gën a raffermir liens yi pour que jeunesse bi gën a kontaan, parce que ñun na jeunesse bi kontaan rek, quel que soit li lépp luñ ciy mën a def suñu poos na ci des, mais na jeunesse bi kontaan. Loolu mooy suñu credo, que la jeunesse soit contente.
Merci beaucoup.